Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ah, alhamdulilah, Cheikh Touba Ndoye ni yàgg ngeen yàgg fi lool te wér. Fa tabarakallahu, sant dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax seen jëmm yi, ndax kat ku tudd ku lakk ni ko waxee si tudd dëkk, te yéen moom yéen a nekk suñu kalam, yéen a nekk suñu ginnaaw, yéen a nekk suñu ndijoor, yéen a nekk suñu càmmañ, yéen a ñu war kapp. Loolu la Yàlla dogal. Te jaam dafay nangu mbiru Yàlla. Li Yàlla dogal mooy yéen suñuy imaam, yéen a nekk ca kalam. Loolu la Yàlla def, ñu koy nangu bu biir na xam-xam bii. Ah, yaakaar naa ne ci lu wér nuuru bi ñu koy wax, ñun moom seeni mbagg la ñuy yéeg, mbagg la ñuy yéeg. Loolu la dogal a Cheikh Idi. Kon nag fa tabarakallaahu, ku santul nit doo sant Yàlla. Ñu sant bu baax, ndax ah ñaari cant ñoo fi amoon fii sow jant, ñaari cant rek. Waaw, muy cant bii Kër Massar bii ak cant Kolobaan sëñ Touba Ndoy, macha Allah. Ñaar yooyu kese, ñetti fanu koor amul, cantu fenn amut. Waaw, fa tabarakallahu. Ah, te ñaar ñooñu càllale sang Cheikh Souleymane ñaan la. Kon jataay Yàlla def na barke ci njabootam, jaar la ko sëñ Jóob mi nga xam ne, sëñ Samba Jóob mi nga xam ne moo defar suñu sëriñ te tàng la ko ca Kalambaj. Sëñ Samba Jóob mi nga xam ne bi mu koy jël di ko indi Dakar yàgg na, moom mii xam ne sëñ Sule da ko téye yóbbu ko si Cheikh Moussa moo ko sang Ndoy mii, ñoom ñaar rek. Tabaarakallaahu, sëñ Touba Ndoy cantam laa njëkk a jël micro nii, sëñ Souley ñaan na ma jëlal micro bi waxtaan, loolu yàgg na trop. Fa tabaarakallaahu. Kon nag Nuuru, jaajëf, li nga wax dëgg la. Xam naa ne ko koy saawaalo mooy, xam naa ni nga ko waxee rek, bokk ci xaw ma mag la xaw ma ndaw la, mooy Seyna Aline Babul Uloom borom jaas ji. Waaw, kon nag fa tabaarakallaahu, yéen ñu buus ba tax na ah di jéggulu rëcc rëcc yenn saay ak njaboot gi. Xam naa Rokhaya moom bu paree naa dugg ak moom. Xam naa li nga doon bañ si kere su ko moytul sax noonu la doon si kere, naa dugg ak moom rëkk. Ah, sëñ Modou, yow tubaarkàlla, kàllaama bi set na, macha Allah. Yéen soo leen waxee ni ko Nuuru waxee, waruñoo sax wax, ndax fa tubaarkàlla suñu kàddu, suñu làmmiñ ngeen di waxee. Cheikh Lamine Sène mi ngi fi, Seyna Alioune Diouf jàmbaaru Ñaaxar mi ngi fi. Kon wax dëgg Yàlla, kàddu gi waruñ su ko woon jël, waaye dafa fekk nag am loo xam ne mënta ñàkk, ndax bu ñu nee dañuy delloo Baye Modou Gueye njukkal ci cantu sëñ Diop. Ah, loolu moom man atanu ma wax dëgg Yàlla, ndax damaa deful dara lu ñu may delloo njukkal. Moo tax Nuuru yaa ngi bëgg a ba ne nga li nga def si cant yi, man defuma si cant yi dara. Li ma am, li ma xam ak li ma man, fii laa ko amee. Benn talaata ci guddi la ma sëñ bi tëj fii ci néegam fii Kër Massar gii, ubbi ma moom sëñ Jóob mii ci teewaayu maam Assane. Kon li ma am lépp maa ngi ko amee ci ni Modou Sarr waxee bi ma xamee Yàlla. Meññam teef bi ma am lépp ak li ma man ak ñi ma topp, sëñ Modou, li Cheikh Omar Ndiaye sa cib cib géeg rëy rëy lu géeg Fuy fuy lu geeg taalibe yeeg yooyu dalal sëñ Jóoba la ko def, Cheikh Assane Diouf la ko def. Xam ak riir bi ak tuut tànk gi ak fugg bi ak jamono yooyu xaal bi ñu doon demee ndeysaan. Yenn saa yi mu ne ma sëñ Modou nangam ak nangam nangam, ma ne ko dara diggante nit nit ak maamam rek waaw. Kon su ma demee ba mu bëgg ci man ba ne man maa ngi delloo njukkal yaa asu, sama xol dafay seet, damay sant Yàlla ko. Yàlla ñu Yàlla musal si wor gore ba dee li la njàmbe waxoon, kóllëre ko dul dog ak orma ko dul dog, Yàlla ñu ko Yàlla defal barke Cheikhuna Cheikh Assane Diouf. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yaa asu kontaan nañ, loolu lañ doon wax, loolu nag amul bu ñu demee ba dañuy delloo njukkal, sant ak gërëm bu baax a baax waaw. Kon nag su ko defee fa tubaarkàllaa bés bi dañuy ñaan rek fa tubaarkàllaa mu gën a yokk te sëñ bi yàgg fi te wér, ndax léppam ci Yàlla la ko jëlee te amaana am nañ ci loo xam ne moom sax amu ko ci. Moo tax foo ñu gore, moo tax dafa ñu dara, dañuy delloo mbir mi rek fa mu jógee. Xanaa lu ñu amul wala mënuñu ko, waaye tey am nañ ci loo xam ne sang Jóob li mu ci daj day ñu ko ci, ndax ñoom ñoo ñu tungoom. Kon nag bu ñu goree fàttaliku démb, lu muy wàññi fukk fukk yi ngay am jël benn ñëw jox sëñ Jóob, loolu lu mu doon benn nag day luy nag ba nga naan li nga def si cant yi luy nag. Man li ma Yàlla defal fa tubaarakallaahu fii laa ko jëlee, sama yàpp yaram bi su ma doon dagg di ko joxe sax fayuma. Kon dañuy jéem a delloo njukkal rek, fay naar bi xanaa mënut a am, mais fekkee lu mu def rek ñu safar ñu def ca lañ ca man waaw. Kon nag su ko defee fa tubaarakallaahu gën a téye fi ñu téye rek, gën a téye rek, parce que xam nga dëgg la, dëgg la, muy jigéen buy sëy muy taalibe, fexeel rek dëggu. Baay Faal du lenn lu dul ci dëggal démb. Moo tax su ma déggee ñu naan ngañ ma dëggeen demba, dama naan déedéet, dañoo juum, du ngañ ma dëggeen demba, mooy ngañ ma dëggal démb, ngañ ma dëggal démb, ngañ ma dëggal démb la, du ngañ ma dëggal demba. Lan mooy démb? Démb mooy aqiqa. Démb moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saaba yi dañoo ñëw ci moom laaj ko, Seyna Alioune, ana ban yoon moo gën a gaaw, moo gën a gàtt ngir egg ci Yàlla? Mu ne leen Seyna Alioune, laa xul laa ilaaha illallah afdalu maa xultu ana mina nabiyina xabli. Mooy lan? Mooy laa ilaaha illallah. Li gën ci li may wax maa ko yonent yu njëkk yi mooy baatub laa ilaaha illallah. Yonent biñ ko laajee yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ana lu la Yàlla yónni? Alxuraan moo ko wax de, waxul julli de, waxul woor, waxul natt mburum koor, waxul génn may ma asaka, waxul dem Makka. Dana wa ma arsalna min qablika min rasulin ila nuhin ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'budni. Waxuma la man de yonent Yàlla Muhammad, waaye man ak ñi ma jiitu woon ba ca Nooxin mi nga xam ne am na amoon na 1000 at la ñu Yàlla joxoon mooy baatub laa ilaha illallah. Waxul julli li ma Yàlla yónni. Loolu kay leer na. Bu Cheikh ñëwee ci kalamu Cheikh Ahmad Bamba laaj Yàlla, Sëñ Tuubaa jox ko laa ilaha illallah, moo dëggal démb. Démb lan la? Démb laaj Yàlla amoon, Baay Faal gii moo amoon. Baay Faal la jiitu de, saaba yëpp ay Baay Faal la ñu woon, ñoo gën a kosta sax Baay Faal lu sëñ Modou Sarr yi. Ñooñ bu yonent bi noonu tuf dañ koy wan na yonent bi jàppam. Moo tax ku ñu bëgg a téye ay dof wala nga ne ñi li ñuy def ni dañoo ëppal wala du yoon, yow xamoo démb, xamoo démb. Saaba yi wallahi la si laa ilaha illa huwa, yonent bi bu daan jàpp lim doon jàpp daawul rot. Kon ñu naan taalibe dañoo ëppal ak kenn warut a raamal nit ak kenn warut a defal nii nit, ñoom dañoo déggut. Kon yoon wi yoon wu yàgg la. Cheikh Fall nag moo ko dëggal fa tabaarakallaahu. Kon sëñ Modou, ah Baye Fall moom kenn mënu ko fee jële, waaye nag dama fekk ne sikkurullaahi gars yi bu ñu sikkaree taalibe ndigal ndigal bu sikkar amee, bu ñu sikkaree bu ñu nee mat na, ba dee taalibe mat na. Man loolu laa gëm.
Taalibe ndigal rek. Gi nga taalibe jëfe ndigal dafa am lu nekk suñu kanam, am nekk suñu ginnaaw, am nekk suñu ndijoor, am nekk suñu càmmañ. La ma nekk suñu kanam ndigal. Xam nga ni koy wax, li sama kanam, li sama ginnaaw, li sama ndijoor, li sama càmmoñ. Lu nekk suñu kanam ndigal, lu nekk suñu ginnaaw tere. Taalibe ndigal, ndigal rek la am. Suñu ndijoor ak suñu càmmoñ la fa ne ñun xam nañ ko. Gis nga ko. Waaye suñu kanam moom leen da nga fa nekk mooy ndigal. Gis nga ko. Kon taalibe ndigal rek, ndigal donc. Sikar si lu mu neex neex la Cheikh Moussa bu ñu ko yëkkatee, la ko kii waxee woon, organisation la nag, la ko kii waxee woon, Nuuru, dañ daan ñëw sikkar ba benn waxtu wi, waxtaan ba benn waxtu bu ñu sikkaree, bu ñu egsee rek dañu arrêté. Tuuti la ñuy sikkar rek, 10 minutes, 20 minutes, ñu arrêté, commencé waxtaan ba 4 heures, gars yi sikkar, gars yi dellu ñëwaat. Mais fi ñu toll nii balay 6 heures du matin fii day vide, day vide. Lu tax? Sañ ñu ko woon. Bu ñu paree si suuf lañ daan tëdd, cant yi bu ñu paree ñëpp jaxasoo si tëdd dallu. Kii ngi nii, Cheikh Ibrahima nii, loolu moo am fu ne. Kenn sañul woon a am fenn cant. Sëñ Ndoye ngi nii, ànd nañu dem gajak fu ne si Sénégal. Benn oto la ñuy def. Daaru bu ñu fi daan jógee, benn oto mooy jóge Dakar. Sëñ Ndoye mi moo ko daan jël, jaar fii jël sëñ Diop, ñu ànd ak moom, jël Cheikh Idi, ànd ak maam Assane. Oto, benn oto boobu mooy jóge Dakar. Noonu lañ doon wëree fépp nag. Mais léegi gars yi dañoo feña, xam-xam bee yomb, wala ñu gis seen bopp. Du noonu nag, nañu bàyyiwaat xel yi, dellusiwaat, xam ne mbir mi dafa am yoon, bu la si kenn nax. Mais bala yi fajar du jot, nga gis booy aw nañ ne lay, ñii aw na lay, ñii aw na lay, ñàkk pas-pas, ñàkk itte. Te li leen rey mooy xam-xam bu yomb. Seen WhatsApp yi xam ne bés bu ne ñu nekk lii lii la, lii lii la, lii lii la, lii la. Ba loolu de baax na, waaye la muy jur mooy feñaa, barke doo ko am, parce que da ngay dem ba yaakaar ne yow xam-xam rek moo la booleeg sëriñ bi, te sëriñ bi siyaar yi nga koy siyaar rek xéwal la. Xanaa du yoonu dëgg, xanaa du yoonu Baay Faal. Ah dëgg, siyaar yi nga koy siyaar, dem gi ngay dem di ko siyaar, boo ko xeebee yow comprendre de. Barke Cheikhouna Cheikh Assane Diouf, comprendre. Kon nañu am pas-pas di dem ci cant yi. Bu ñëwee ci cant yi, sikkar ak fulaak fayda. Bu jeexee ñu toog déglu. Dañuy ci jixaat lañ nekk, fawuñu. Dañoo jixaat pays bi mu toll nii. Kon loolu moo war a wéy, mais war ñoo bàyyi suñu loxo. Toog ba cant yi jeex. Waaye bu ñu toogee fi ñu toll nii, si mi ngi feesoon dell sànq. Xoolal lii, lii. Xoolal, xoolal lii. Fi nga ko teg, fa nga ko teg. Xam na cant lay ñëw sax mu pour mu dem cant sax problème la wala gisoo. Nañu bàyyiwaat, nañu indiwaat mbir yi. Te dara waralu ko nag lu gis suñu bopp, yar suñu koll rek. Ku nekk am sa 100 taalibe wala sa 50 taalibe, gis sa bopp kese. Barke Cheikh Assane Diouf ma yaakaar, tàmbale ko ci man. Su ko defee nag, ñu indi, ñu jëfandikoo xel yi rek, jëfandikoo xel yi te gore, te xam ne li ñu am, li ñu ko may, dafa am lu ñu ko may. Li la ko may nag, ku fàttali la fal falee ko de. Bul xeeb dara ci mbirum Yàlla. Àll boo xam ne boo fa demee di wut, foo dugal sa loxo rek, dugalaat sa loxo. Te bul xeeb genn. Xam lu ñu amul? Kamb Yàlla bu génnee ci xol, dara xajatu fa, dara mëntu koo fees. Moo tax xam Yàlla mënta ñàkk, gis Yàlla mënta ñàkk ci jaam. Jaam bu xamee Yàlla dafay dal, du tooñ, du fayu, du xëccoo, day jëlale, day jéggale, day jàllale. Du yàq, du ànd kuy yàq, du foo, du ànd kuy foo. Ñooñu bu jaam yëpp wuyu woon Cheikh Moussa comme ni ko waaj a waxee, dëkk bi defaru. Mais naka la dëkk bi nit ñi tëb wuti kii te defaru amul, xol yi baaxut. Ñi nag ñooy médecin yooyu ñoo koy defar. Dem benn waaye dafa toog ndeysaan ba mu yàgg mu ne ma: "Sëñ bi am na xaalis trop." Ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan di waxtaan ba mu yàgg mu ne ma: "Sëñ bi, man de am naa xaalis, mais sëñ bi, man malaakal mawti laa ragal quoi." Te effectivement Mu ne man malakul mawti ragal naa ko trop. Te am naa xaalis, mais sëñ bi, naka laay def ba am àjjana, man àjjana? Mu ne moom dafa ragal mawti. Ma ne ko ragal nga koo xam ne day ñi ko ñemee barewul de. Ñi ko ñemee barewul de. Mu ne ma lan mooy solution bi? Naka laay def ba dem àjjana? Gaa yi nekk fa nakaan am ñu ma toogal, ñu ne ko sëñ bi déedéet, ya àjjana moom Yàlla rek moo xam, defal lu la neex, waxal kii, mais àjjana Yàlla moo xam ko fay dugg ak yooyu, kenn xamu ko, yonent bi sax xamu ko. Ma ne ko ñu wax ba pare, ay borom xam-xam la ñoo fa toogoon nag, mais ay nitu sharia lañ. Ñu wax seen dégg-dégg ba pare, ma ne ko bëgg ngaa dégg dëgg, da nga laaj lu rëy, moo wax la te Yàlla tax. Mu ne waaw. Ma ne ko Yàlla koo xamul amal la àjjana. Ku ko xam bés boo nga xamee, mu ne waaw, mu ne ko bés boobu nga tàbbi àjjana. Gars yi ne ma loolu sëñ bi non, loolu mënta nekk, na ngay xamee Yàlla tàbbi àjjana, te àjjana fee lañ koy jëlee, fee lañ koy amee. Ma ne ko déggoo aaya bi de. Man xaafa maqaama rabbihi jannatayni, sootu Rahmaan. Képp koo xam ne dox na maqaamay boroomam, ñaari ajana ñeel na la. Mu ne ma ajana da ngay dee ba pare sëñ bi, te boo dee, ma ne ko dee googu nga déggul. Ma ne ko dee googu nga déggul. Ma ne ko xama dee googu déggoo ko. Yonent bi ne kenn du gis Yàlla da ngaa dee. Mu ne ma kay dégg naa kay gis Yàlla moo dàq àjjana. Ma ne ko moo ko dàq foofu. Waaye nag fi lañ koy gisee, du fa nga foog. Mu ne ma àjjana, ma ne ko àjjana fii nga gisee. Mu ne ma aaya Alxuraan, mu ne ko demal sa alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabira ba mu jeex. Mu ne si tu as la science de la certitude, boo leen amee xam-xam bu leer, di ngeen gis àjjana fii, safara fii. Te bu ko gis safara, kuy dem àjjana kay safara ngay jaar. Ma ne ko bësal Google, xam nga ñoom la ñu xam, bësal Google, mu bës Google, mu ne ko am na traduction française, mu indi traduction française, mu ne ko liiral, mu ne si vous saviez, mu ne boo leen xamee la science de la certitude, certes vous verrez l'enfer jahim. Boo amee xam-xam bu dëgg bi, xam-xam bi wér bi, di ngeen gis, gis la wax, sawara fii jahim. La tarawunna jahim summa latarawunna aynal yaqiin. Mu ne boo gisee safara, boo tourné di nga gis bànneexi àjjana. Ñu ne ma benn àjjana ak benn safara fi nekk, yi ci des yëpp a ngi fële. Waaw, xam nga ñoom weranteeg ñoom dafa xaw a jafe, ndax seen dégg-dégg la ñuy wax. Ñu ne ma déedéet. Ma ne waa kon nangu ne benn àjjana nga fi, benn safara nga fi. Ma ne ko est-ce que gis nga ko? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko Jàllo, waaye dafa am xaalis nag, ma la ñuy wax Jàllo Toyota. Ma ne ko Jàllo, mu ne ma waaw. Ma ne ko xale nga? Ma ne ko waaw. Ma ne ko yaa ngi ragal? Ma ne ko li daloon na ma. Te moo doon ñëpp. Nit ñëpp a jaaxle, kenn reetaanul, ñëpp a siiñ, nit ñi dañoo tiit. Moo tax xamatuñu fu ñu jëm, dañoo gëlëm. Te xam nga gëlëm dafa doy waar. Moo daloon nitu yonent Yàlla Musaa yi. Mooy li nga war a am ci 40 ans, li nga war a am ci 40 jours, nga dof dof la ba am ko ci 40 at. Gëlëm mooy boo taxawee fii, da ngay wër waa wëraat, ñëwaat fi nga taxaw, ñëwee la fii la nga xam nga boo réeree sax ñëwee la fii la, nga ne ah fii la. Mais gëlëm nii ngay def, doo xam foo jëm. Wallaay ndeysaan, wallaay, wallaay Yàlla xam na ko. Moo tax la ñu waroon a am ci 40 at, muy la terre promise, mooy barke, jëmm ju barkeel, suuf su barkeel si. Ci 40 at lañ ko am. Ndax gëlëm, Yàlla na Yàlla musal si gëlëm. Loo xam ne 40 at lañ ko am de. Loolu moo dal ci saaba yi, ku nekk waroon naa toog 40 at, waaye gëlëm moo leen jàpp. 40 at si la ñenn ñëpp toog. Nit ñi dañoo gëlëm comme ay xar, comme ay nag, bërëb ñu aw nii, ñu bàyyiwaat ñu aw nale, xamuñu fu ñu jëm, poussière da ngay gis, xamuñu lan mooy sëriñ, xamuñu la ñuy toppee sëriñ, xamuñu luy aqiqa. Booy waxee aqiqa sax ñu weddi ko, weddi ko tar, te suñ too waxoon na ko ne ñi dañ koy diiŋet. Lu tax ñu koy diiŋet? Mu ne seen xol yi moo ràgg.
Mu ne tasawuf ni ñu koy diingat, moo tax mu ne seen bët yi moo bempeem. Waaye mu ne yow soo ko weddee, xaw ma naka ngay weddee weer woo xam ne am na 13 fan, 14, 15. Dangaa nekk aji bempeem rek moo tax mënu koo gis, waaye weer yi mi ngi nekk. Mu nag ngay weddee xam-xam boo xam ne tàmbali bi dëddu àdduna la, jeexit bi koom la ñeel boromam. Mooy ñu ngi koy wedd, mooy li xew suñu mbokk ibaadu yi, li xew suñu mbokk salafasi yi. Boo waxee ñu ne ñii dañuy gis Yàlla. Dégg naa benn waay saay-saay la, bi ñu kaasee mu ne ah sëñ Moutala mi ngi fiy bàyyi ay nit ñoo xam ne dañuy taxaw naa ay man Yàlla laa, ak ñoo xam ne dañ naan duñu julli, duñu woor. Ñoom loolu la ñuy kaas, moo indi woon seen problème bi. Su ñun la ñuy dal de, mu bàyyi loolu. Mais loolu sëñ Touba comme Omar Sarr, Omar Sall nu mu tudd, saay-saay la, amuñu xam-xam ak xamuñu luy aqiqa. Ay wa taalaaxi, aqiqa mooy fondement diine, aqiqa mooy defar mbir mi. Xoolal tout tànk yi, xool nañ jaaxlee, xoolal dëkk bi. Police mënuñ ci dara, gendarmerie mënuñ ci dara, président de la République mënuñ ci dara, ndey yi ak waajur yi mënuñu ci dara. Ku ci mën dara? Nit ñaa ngi julli lu sharia man moo tax sharia mënuñ ci tus. Boo demee ci kaso bi, boo nee diw moo la Mbàkke, nga ne diw moo la Si, nga ne diw moo la Caw, ku nekk sa taalibe nga fa, mënoo ci tus. Lu ko fa yóbbu sàcc, lu ko fa yóbbu rey nit, lu ko fa yóbbu leneen. Nit ñi xel wuñu yow sa taalibe loo ko mënoo ba mu jëm ci loolu. Ñu woor, ñu ngi noonu noonu de. Billaahi wallaahi taalaahi, bu ñu ko waxee Allah akbar, bu ñu ko waxee ñu ne yow yaa ne Yàlla moo dëj fépp, mi ngi fépp, ñu ne ana Yàlla mi dëj fépp, nga wutal ko bërëb. Moo tax Cheikh Fall soo ko masaan wax da ngay kàcc, loolu la da ngay kàcc. Léegi nag maslaay moo bari, maslaa bee bari, nit ñaa ngi julli, ñu ngi woor, lu mu defar, lu mu defar. Moo tax nag gaa yi dellu ci aqiqa, gaa yaa ngi koy diŋat. Ñu ne ah, naka ngay di naka ngay waa ji mu ne naka ngay sëñ Muntaxa, li tax ñuy wax ne sëriñ si léegi mi ngi bàyyi ñoo xam ne ah dañuy wax ku nekk naa man Yàlla laa, mu bàyyi ko, ak ñoo xam ne duñ julli, duñu woor, bàyyi faal yi. Mais moom déggul, dafa déggul. Xam nga am na mbir yoo xam ne da ngay toog ak ñu ko moom, nga wax ak ñoom. Bu dee murit yi, boo demee Touba tey, boo demoon Touba, waaye dafa jógee Arabie Saoudite ñëw si di laaj ne leen yéen sëñ Touba dafa bind benn bayit wax ne la nekkoon Màkka ak mbóot mag Rasulullaay indi nañ ma ko Touba. Léegi nag anamu ñu boole ko sëñ Bass Abdou Khadre. Sëñ Bass Abdou Khadre ne ko Yàlla na Yàlla yokk leeram, ne ko ah Mbàkke kii de, ah sëñ bi de, xam nga murid yi moom sëñ Touba moom góor Yàlla dañ daan fannaaw rek, bu ñu fannaaw wax ay wax yu rëy, loolu dafa fannaaw moo taxoon moo ko dafa yéegoon. Loolu la koy tontu kay, lan la ko mën a tontu leneen? Sëñ Touba Yàlla la xamle, lu muy tontu leneen? Wan ma ko, wan ma Màkka bi sëñ Tuubaa di indil nañ ma ko Tuubaa, wan ma Kaaba gi, wan ma ko la ko wax da ka mën a wan. Da ka mën a wan. Moo tax dama ne solution bi mooy ñu dellu akika. Ñoom nag nee nañu akika gisoo ko day tengal diine, moo tax ñu bañ ko, dañoo ëppal. Déedéet, xaqiqa su may mbokk mooy fekk jaam mu raxas xol ba mu set. Xaqiqa moo jiitu ci diine, mooy ësul diine, mooy raxas xolu jaam. Xaqiqa moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woote woon, moom la saaba yi jaayanteeg moom. Xaqiqa moom la Ibrahima Fall mi moo du wax, moom la dëggale woote gaa yu njëkk ya. Moo tax bi mu ko laajee dana ko Ibra Fall mën a jaaxal nga ma, man de la saaba yi laajoon nga ma laaj, la saaba yi laajoon nga ma laaj. Moo tax solution bi Cheikh Moussa la, solution bi Cheikh Moussa la. Jamono ni mel nii ñëpp xam nañ ne kenn mën si tus, kenn mën si dara, lenn rek moo ci mën dara. Man ma laax tout tànk, ma ne ko hé Diallo, mu ne ma waaw, ma ne ko maa lay xamal ne ci màggug Yàlla ñii nee nañu Yàlla rek moo xam àjjana, mais xam naa loo xam ne soo ma la ko waxee nga xam ko nangu ko, Tey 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 ma woon la àjjana. Mu ne mën nga wan àjjana? Ma ne ko mën naa la ko wan. Mu ne ma fii, ma ne ko fii. Mu ne ma indil ma aaya alxuraan, ma indil ko saar bi. Jërëjëf soxna si, yàlla na yàlla fay, yàlla na yàlla gërëm, kontaan nañu, rafet na, jërëjëfati yaayu maada, jërëjëfati. Moom bokkoon na ci marraine yi moom tamit, macha allah. Ku deful dara kenn du la wax jaajëf, jërëjëf, nga gën a la góorgóorlu. Kon ba demee bañ lay kii rek dañ lay sonj, jaajëfati. Moo dama lay wane àjjana fii ba nga gis ko, sa àjjana laa lay wan fii. Mu ne ma loolu mënta nekk. Ma ne ko wax ma aaya xala, ma indil ko xale ku mu takkaasur. Noo ko waxee? Damay bañ a yàq ndooy kii bi ak kii di ma dégg, ndax man ay tubaab laa jàng. Gis nga ko, jeex na. Ma dama lay wan àjjana fii ba nga gis ko. Mu ne ma man gaa yëpp ba ay borom sharia lañ, ñu tiit. Ma ne kon ndax dem ñoom yàgg dañoo jàng aaya bi te dégg ñu aaya bi, yàgg ñu ko jàng de, di ko nafar. Moo tax alxuraan yàq la, billaahi wallaahi wa taalaahi. Képp ku ne baatin amut, déggoo alxuraan, weddi nga.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo.